Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñoo ngi dellu siwaat di nuyu mbokki taaliba yi fi teew yépp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, ñaan suñ borom boole ñu ko ci barke alquran al karim. Di wax nag alhamdulilahi rabbil alamin ci bis bii nga xam ne ñoo ngi ko doon séentu boobu ba tey, tan egsi ci mu jàll ni mu war a jàll, alhamdulilah. Xam naa bala ñuy sànni ay kàddu rek, ñu sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi fan yi ñu ko waxee. Soxna yi, wax dëgg Yàlla, kenn demul ñu des, soxna Dior Ndiaye ak soxna Aminta Mbay ak ñim àndal, ba ci soxna Binta ndeysaan. Di sant bu baax it góor ñi, rawatina ñi ñuy wax xale yu góor ñi, diggante Mor Thiam moomu ak sëñ Modou Imam, mais seen taxawaay, Babacar Diouf ak ñin àndal liggéey bi lépp. Wax dëgg Yàlla, bari nañ ca, jàmbaar lañ lool. Démb maam Thierno mi ngi naa ma nekk nañ fi ba 2 heures du matin, ca am na ci ñoo xam ne 5 heures du matin ñëw nañ fi, xëy nañ fi. Di santit nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci plateau bi doon présenté liggéey bi, ku demee ne sëñ Ngaal mi, macha Allah, élément bu am solo la ca ñëw na fekke lépp. Nekk noonu oustaz Ndong, defe naa yëngal na saal bi, lim fi wax defe naa lu yanu maanaa la, lu ñëpp nangu la. Jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax. Di sant ñi nga xam ne ñoo fi teewoon, rawatina sëñ Fallou Ndiaye bu Ancona bi, bu Yesi, sëñ Makumba Diouf ànd ak ñi mu àndal jóge Tolentino, ñoom it macha Allah ñi ngi fi. Di sant waa Ancona, di sant waa Pesaro ak ñi fi teewoon ñëpp. Xam naa ko fi bëgg a tudd ñëpp du sotti, waaye niki noonu tamit am na daayira yoo xam ne dañoo yónnee, ñenn ñi dañoo teew, ñu demee ne waa Bergamo, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waa Pescara, Angleterre am nañ yónnee, niki noonu waa Amérique. Di sant bu baax it daayira Alxaaji Malick bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, dajale nañ lu ama am solo, wax dëgg Yàlla, ñëw andi ko, participer ko ci bés bi, ci jaayante bi. Jëlale nañ nag waa Porto Recanati, ñooñu seen pay amuñu ko, ndax lii lépp ñooma. Defe naa am na ku ko fi junj ne sëñ Mamor Maam Thierno la, mu ni maanaam bu dul woon jaayante bi, waa Ancona, waa Porto Recanati daanaka mën nañoo jéngu liggéey bi, waaye bëgg cee boole ñëpp ñu ànd liggéeyal ndoo sëñ bi moo tax ñu woote ko. Waaye wax dëgg Yàlla, kenn demut ñu des, jàmbaar lan lool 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 ci liggéey bi. Yàlla na leen Yàlla gën a taxawu. Di sant tamit Mangoone Diop, waa daaira Fano, waa daaira Yesi, Tolentino, Ancona, Teramo, du dinañ leen, waa France, Bologna, Cesena ak Rimini, Montecchio ak Perugia ak waa Bologna. Wax dëgg Yàlla, ñi fi teew ñëpp daal mënees ñu leen a tudd. Ñi ngi rafetlu liggéeyam moom mii tamit di maam xaali caméraman bi nga xam ne ci suba la fi ñëw ba léegi, daanaka lekk sax talu ko, mi ngi ci liggéey bi, ca dafa liggéeyi, dafa fanaani woon. Macha Allah, moom it mention spéciale, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan liggéeyam bii suñ borom barkeel ko ci barke alquran al karim. Nekki noonu plateforme yi nga xam ne ci lañ doon dégloo liggéey bi mu nekk direct, waa Xassida online, nekki noonu waa Asamadiya ak Jawartu bu France ak yeneen ak yeneen plateforme yoo xam ne xam naa jombul danañ ci dellusiwaat. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, liggéey bi jàpp nañ ci bu baax a baax. Waa daayira Teramo, waaw, ñu ngi leen di sant bu baax. Di leen présenté kilifa gi ñu toogal di Serigne Bassirou Diop bu Cesena. Defe naa bari nañu ko xam, bu fekkee ñuy am na ñuy suivre Touba ca kanam, ku ci farlu la, ci bokk ci njiit yi nekk ci Italie. Jóge ba Teramo nag, bés bi yëkkati ko, ndax lu baax lu ne moom loxoom a nga ca. Ay tubaab volontaire la ci ay association yoo xam ne ay italien lañ, toujours da cay jëflante ak ñoom, ba ci ñi nekk ci hôpital yeeg ak handicapé yeeg association volontariat te yu ci baree bari mi ngi ciy liggéey. Am farlu lool ci liggéey bi Serigne Touba, waaye am farlu lool tamit ci adduna bi ni muy doxee can war di ca participer ñu ne. Bu ko defee kon ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant it ñi nga xam ne ñoo nekk Kon ci dajale xaalis bi, maam Thierno Sow, wax dëgg Yàlla, sëñ Mandoumbe, seen taxawaay, maam Cheikh Male, Pape Seck, Baye Fall la ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, Baye Sidi jëlale nañ ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Maam Thierno ci seen taxawaay ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla rafet na lool, Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi. Xam naa buñ dellusee ci kër gi nag, daanaka duñ ci soriwaat, niñ ko xamee rek mi ngi nii. Barab la boo xam ni bu mucc ayib la. Buñ ci jotee bala ñooy xam njariñ li dëgg-dëgg sax moo ñu jariñ ci, moo ñu jot ca. Ndax gis ngeen lii ngeen fi def tey, te dara gêné wu leen, maanaam amu leen benn xalaat ne waxtu wi war nañ fee jóge wala yu demee noonu dara, wala nit ñiy dégg fenn wala dara. Maanaam loo bëgg a def da nga ko fi defee. Nga xam ne barab bi bu ñu suñ borom tànnal la, bu ñu sëriñ bi tànnal la, ca muy lu wér a wér. Ndax bëggoon nañ faneen, bëggoon nañ faneen ca booba fii ay sénégalais ngi fi woon, suñ xel sax nekku ci woon, ndax xam na ni borom du ko jaay. Waaye ba ca suñ xel demee ban ko waxee ak moom, dafa daal di juboo ak ñun. Biñ ko woowee ngir jënd kër gi, luñ ko wax mu nangu, luñ ko wax mu nangu, luñ ko wax mu nangu. Ba noonu lañ bàyyee banque complètement, jëflante ak boroom kër gi. Ñu war cee sant sëñ bi te xam ne loolu joxoñub sëriñ bi la, joxoñub sëriñ bi la. Kon lay tax nag ñu jot ci mooy participation de tous. Yàgg naa koo wax ci nasaraan, mooy kenn ku nekk def ko sa yitte. Li nga joxe woon booba ba léegi nga fàtte ko, maanaam tàmbaliwaat. Loolu la murit gi di doxe. Doo xool li weesu, joxe woon naa, joxe woon naa, joxe woon naa, matal naa. Murit gi du mat, Pastef du mat, joxe du mat. Boo joxewul ci lii, da nga joxe ca leneen. Kon ñi nga xam ne joxe woon nañ, nañ xam ni maanaam nañ fàtte loola, tàmbaliwaat baneen joxe. Rawatina ci décembre bii, ñi ngi sant, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, li fi ne jàpp nañ ni mën na fay raata bi. Waaye fay raata doyut, kër gi dafa laaj ñu liggéeyaat ko. Mandumbe wax na ko, nee na 60 000 du suñu objectif. Bu doon objectif bi la, du jar ñuy woote, ndax danañ ko man. Waaye liy objectif bi dëgg-dëgg mooy ñu jot ci kër gi complètement. Maanaam 3 at yi nga xam ni moom nañ ko war a fay, ñu fexe woon ko ba buñ ko mënul fay ci at mii complètement, ñu dugal te loo xam ne nii ñi moom kër gi danañ seen xel dana dal ban mën a amaat beneen élan pour jot ci complètement. Waaye objectif bi dëgg-dëgg moom mooy ñu amoon 160 000 euros jënd kër gi complètement. Waaye buñ ca eggul it, xam naa que raata bi buñ ko fayee dana am lu des loo xam ni danañ ko mën a dugal ci seen ci raata bii di ñëw, danañ ko mën a dugal ci raata bii di ñëw. Bu ko defee seen xel dal, ñu mën a jotaat ci barab bi. Moo tax faaw danañ woote ab assemblée boo xam ni moom it ñu nekk ci gox bi ñoo fii ñëw. Du doonaat beneen jaayante, mais jaayante gox bi lay doon, muy le 20 décembre incha Allah. Tasanteeg tredicesimi boobu nga xam ne jëmbut xéewal la goo xam ne bu yokkaat ci suñuy mbir la, jombul dana am ñu ca mën a jël joxe ca. Bu ko defee kon ñu xam ni képp koo xam ni matalu la woon sas wi, nga fexe ba décembre bi nga matal ko, wala boo ko mënta matalit nga joxe ca la nga man. Kër gi biñ ciy soog a bi ñuy soog a juboo ak borom ba jox ko 100 000 euros, ñi ngi sase woon 1200 euros. Loolu am na ñu ko fi matal, am na ñu ko fi matal, ñu ngi fi. Benn kenn rek laa ci tudd, muy Baye Seydi. Biñ demee ba ci kanam, ñu gën koo wàññiwaat, ne kon nañ wut objectif 100 personnes yoo xam ni 600 euros buñ ko joxee dana mooy 660 000 yi. 100 personnes buñ joxee kenn ku nekk 600 mooy 60 000 yi war a nekk raata bi. Looloo am nañu ko matal, ba ñu mataloon 1200 yi am nañu ko ci matalaat. Waaye biñ demaatee ba ci màggal gi, ñu gis ñu baree bari amaguñ woon benn engagement. Ñu ni woon kon nañ leen woye falal def ko 250 euros fii ak décembre bi. Loolu tey am na ñu ma yónnee 250 euros yooyu noonu, ko demee ne Cheikh Fall bu Tolentino. Lu ko jiitu Serigne Mboup bu Tolentino moom yónnee woon na 250 euros. Loola kooku mi nga mujj bokk ci engagement bu mujj bi, 250 euros fii ak décembre. Waaye loolu lépp, képp koo xam ne jëloon nga ci benn engagement ci yooyu, muy 600 euros wala 250 euros yooyu noonu, nga fexe ba matal ko balay décembre. Bu ko defee kon ñu xam ni décembre bi ñi ngi amaat yaakaar. Dëgg la, bari na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, joxe nañ, Waaye décembre bi nañ fexe ba defaat beneen jaayante boo xam ne jaayante local lay doon, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi. Gox bi ñi fi ne yaatu na, wax dëgg Yàlla, taalibe yi bari nañ. Boo xoolee diggante fii Porte Potenza ba Civitanova Marche ba ca kawam, nga jàll Tolentino ba San Severino ba ci Appignano. Appignano ay dëkk la yoo xam ne ñi ngi ci kaw Macerata ak Sambuceto, yii yëpp ay taalibe yee fa ne yoo xam ne xajuñu ci kër gi, xajuñu ci kër gi. Kenn ku nekk boo fixé woon 50 euros par weer, ba léegi kenn waxatu ko. Waaye da ci am ñoo xam ne ba léegi duñ ñëw, wala buñ dee ñëw it occasion yu mel nii rek la ñuy ñëw. Bu ko defee kon ñu xam ni lay tax ñuy wax kër Sëñ Touba gi dëgg mooy ñu defar gabanone bi ba nga xam ne yii ñu fiy bëgg a def danañ ko fi mën a def, muy màggal ak gàmmoog lu man di doon rek danañ ko fi mën a def. Mën nañ dem ba di fi jullee ayit, mën nañ dem ba di fi jullee ay ayit. Kon yooyu yëpp lay tax ñu man ko rek mooy ñu defar gabanone bi, wala buñ defarul gabanone bi tamit ñu defar fii benn tenda bu mag, ndax xaj na fi, boo xam ne day fermé wu moom it. Bu boobaa loo fi bëgg a def mën nga ko faa def ba keroog ngay jekku jot ci defar te gabanone bi. Waaye loola lay tax mu mën a nekk it moom mooy ñu jot ci kër gi à 100%. Jot ci kër gi à 100% mooy fay borom kër gi 160 000 yi ci des. Léegi nag war a mu desaat nag yeneen jéego yoo xam ne pour defaraat kër gi. Kon ñu xam ni liggéey bi day doog a tàmbali, liggéey bi day doog a tàmbali, ndax kër gi war nañ koo defar. Gis ngeen, macha Allah, plan yu rafet yii nii, ca lii lépp lu defaraabal la, luñ mën a defar la, luñ mën a def la, ndaxte xaalis doo nga koy génne ca xajuñu ci. Wallaahi lazim, mbooloo mi nekk ci gox bi, man miy tudd doom yi ak di dem ci yenn barab yi, man maa xam li fi nekk ci mbooloo. Mbooloo mi xajuñu ci kër Sëñ Tuubaa gi, ci ña ci ëpp ay taalibe lañ. Ni ma ko waxee, Macerata la ko tiim ca kawam, San Severino ba ci Appignano, Sambuceto, Macerata, jëlale naa nag dëkk yi ci des ak macha Allah, mbooloo daal mi ngi fi. Li ci des rek moom mooy jéem a jàllale information yi ci taalibe yi ak fu man di ne. Kon day laaj bu baax a baax, jëlale naa joxe gi ngay joxe, waaye waxoon naa fi ne na kenn ku nekk sponsorisé, jël kenn koo xam ne da lay leer ne kii du ñëw wala du joxe, nga taxawu temm ngir mu jox la. Loola dafa bokk ci liggéey bi, mooy seet koo xam ni sa mbokkum taalibe la moom kat, waaye doo ko fi gis, waaye leer na la ni taalibe la. Bu Sëñ Muntaxa yabaloon fii nit nii nañ bind taalibe yi nekk ci gox bi, da nga bind kooka. Kon sëriñ kër Sëñ Tuubaa du fi nekk ñu di ko aajowoo ba noppi ca doo ca joxe dara. Kon ku fi xam nit koo xam ni yow leer na la ni kii taalibe la, waaye doo ko fi gis, nga fexe ba di ko taxawu. Loolu mooy sponsorisé kenn, fexe ba di ko taxaw, mu lay jox, nga di ko jox information yi, di ko jàllale information yi. Kon loolu dafa bokk ci liggéey bi. Kon ñi ngi dellu siwaat kon di sant ñëpp, di leen gërëm, waaye di xamal leen nag ne wax dëgg Yàlla bis bi am na ak réussite, am na ak réussite à 100%, ndax jàllale nañ ko ci niñ ko waxee Xasida online ak As-Samadiyya ak yeneen plateforme yu baree bari yoo xam ne mën naa am bu Cheikh Niang ci ñëwee dana ko daneen mën tuddaat. Ko defee kon xam naa dañuy jox kàddu gi sëñ mbokk mi Serigne Bassirou Diop mu sànni ci ay kàddu. Bu ko defee bu noppee ñu soog a tëj incha Allah, doog a xewlu. Bisimilah, Mouhamadou Bachir.